Xel bu baax a baax. Mais Ngoné,
Jàmbaar la de, mais gars yi dañ ko topp loolu.
Dañuy delluwaat ci président Bassirou Diomaye Faye. Naam, depuis bi nga xamante ni gouvernement bu yees bi teg nañ ko, je pense que ñu dégg ñu ko fenn mu wax. Naam, mu bind xaatim, bind lettre jëmale ci ministre yi nga xamante ni ñoo nekk ci li nga xamante moom ministre yu bees yi. Dégg nga lu mu leen wax: nañu liggéey, jubal, leeral, jubbanti, di xëy heure, di wàcc heure. Président Bassirou Diomaye Faye, li nga xamante ni bind na ko ci ministère am yu bees yi, ban njàngat nga am ci loolu ak Ngoné?
Néegu jinne yi moom jot nañu climatiser ko de.
Néeg Waaw, néeg bi.
Tàng na, tàngee na nu ne. Ci Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, lettre bi mu bind.
Mooy lettre bi mu bind. Xam nga, jub, dëggu tey dëggal.
Xëy heure di wàcc heure.
Jub, dëggu tey dëggal. May dellusiwaat ci li nga xam ne mooy seen jub ak seen dëggu ak seen dëggal.
Tout à fait.
Ndax Bassirou Diomaye Faye, nee naa la lépp lu nekk ci Ousmane Sonko moo nekk ci moom. Jub te ñoom yaakaar naa état boolewu leen, politique boolewu leen. Bassirou Diomaye bu demee ba yëkkati doomam tuddee ko Ousmane Sonko, nga xam ne am na fu mu teg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dem ba jiital ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, am na moom fu mu ko teg.
Dëgg la.
Ñoom ñaar liñ naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Kon yaakaar naa ne juumuñu. Ñoom ñaar cerek soow la.
Doguma la, naam, bu mu waxee lettre bi, Ousmane Sonko tamit da cee ñëw apprécier, taxaw fi président Bassirou Diomaye Faye wax. Kon day fi ne comme li ngay wax, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy
Diomaye mooy Sonko. Focus rek la ñuy def ak liggéey.
D'accord.
Focus ak liggéey rek mooy seen métier. Ndax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, mais dafa jot. Ci li nga xam ne mooy fonctionnaire yi, ñu ñaax leen. Ci 25 ministres yi nga xam ne moom la jël tabb leen. Mu am yaakaar ci ñoom te gis naa ne kenn du ko ci war. Wala képp ku ci jéem a wàcc wàññi wàcc li nga xam ne mooy yoon bi, dina la teggi teg fa sa morom. Ndax Ousmane Sonko ci jub ak dëgg. Te mooy moo kii réeroo amul. Ba xam nga ne ñu bari ñu ngi jéem ay liggéey ak ay dëddale seen biir.
Ñu ngi koy dégg, bari na.
Waaw.
Waaw, am na ñu dem dëkk bu nekk pour
Am na ñoo dëkk bu ne lu ne def nañ ko, rey ay nag yu ñuul kuk, def ay xaatim yoo xam ne dañ koy def sax ci ndox mi pour mu ñaar ko, pour sénégalais wan leen ginnaaw ñaawu ak ñoom.
Oh.
Maa la ko wax.
Sonko ak président.
Waaye nag Yàlla suñu borom du ko nangu. Ndax xam nga lan la? Juróomi dërëm ak juróomi dërëm mooy ànd. Dërëm ak juróom duñu ànd. Day ëpp. Ñoom ñaar ñoo tolloo niveau ci baatin, ñoo tolloo niveau ci Bachira. Nee naa la Sonko c'est un visionnaire. Ki mu joxal moom la. Nee naa la Bassirou Diomaye Faye, nee naa la turam ku ko yóbbu ci sëriñ dëgg nga xam ko, nga yóbbu turu sëriñ turam dëgg.
Sëriñ, waaw.
Kaat yi, nee naa la mooy borom chiffre 4. 1960, Sénégal ñu ngi ci 64 ans. 1964 ba tey.
Waaw.
Tombeeg mu am 4, mu jël réew mi. Am ka su ëllëg si mu am 44 44 ans feete li nga xam ne mooy anniversaire am.
ans.
Élection yi ci nekk ci le 24. Nga xam ne mooy borom 4. Ba pare turam ñaata la? 4 la.
4.
Bachir Diomaye Diakhar Faye. Ngoon xam nga ne mooy borom 4.
Basir bi nga ne moo nekk lan?
Bachiru.
Waaw.
Nee naa la mooy Bachira bi, waaye mooy baatin bi. Bachira la baatin. Nee naa la turam sëriñ sax du ko jàpp. Tur bi mystique la. Képp ku jox ku dugg laa la wax ci liggéey. Macha Allah, ñi di liggéey jalaal ba nga dugg ci turam ba bind, boo ko xoolee, barki Nabil Moustapha, soo fa toogee di ko liggéey di nga ci gis musiba. Turam day laqe. Nee naa la day faye, day laqe. Nee naa la Bachiru mooy Bachira bi. Mooy baatin bi. Waxoon naa leen. Nee naa la Jomaay ñëw jommal leen.
Jommal leen, waaw.
Jomaay da leen di jommal. Premier tour mu bàcc leen, c'est la première fois ci histoire du Sénégal nga gis opposition dóor au pouvoir. Loolu musta am Sénégal.
Candidat yi nangu ci avance.
Ñëpp nangu, ñëpp nangu.
Commencé ko génn di ko
Commencé di féliciter. Loolu musta am depuis Abdoulaye Wade ak ba Macky Sall, ñëpp ay deuxième tour la ñuy def te day metti.
Dëgg la de, waaw.
Te bàcc yee metti sax, waaye pour cent bi ñuy joxe ne moom la Bassirou Diomaye Faye sax amu. Bassirou ëpp na loolu. Bàcc yee metti.
D'accord.
Maa la ko wax.
Waaw, jaxaar.
Jaaxaar ñëw jaaxal leen. Nee naa la da leen di jaaxal. Jaaxaar ñëw jaaxal leen. Tur bi mystique la.
Fay bi.
Fay bi ñëw fay leen. Ñu fay népp dig ba romb bateau Titanic. Ñu woye di manqué doon manquant kunkan kunkararan kankan. Maa la ko wax. Nee naa la tur bi sax mystique la. Ay ku may tur Bassirou Diomaye Faye ne yaa ngi koy bind. Ousmane Sonko moom rawaan bi day jëflanteeg yow moom. Nee naa la ñaari rawaan la am moom, bu góor ak bu jigéen. Ay aigle lañu, dañuy naaw. Man su may yónni tey ji nit wala may def lavage en direct, ay Europe ak yooyu, aigle yi laa yónni moom. Ñoo nekk armée de l'air moom. Jinne aigle yi moom rakkin tak. Nee naa la Ousmane Sonko la moo tax ay mbiram nekk action réaction. Boo laalee léegi gis.
Tout à fait.
Da ngay gis ñëpp ñu ko tooñoon tey, da ngay bu musiba da lay dal. Rawaanam moo am doole, day fay. Rawaan boobu nekk ci moom. Tey ji ñoo ànd ak Bassirou Diomaye Faye.
Bassirou Diomaye dañ koo def loo xam ne ay waajuram dañ koo préparé defar ko loo xam ne wallaahi. Xam nga nit boo toogee sax naan diw liggéey di ko jàpp. Te yenante bi mi gën ñëpp sax ñu jàppoon ko ci liggéey. Waaye da ngay am pareen saay protection yoo xam ne ay rawaan yoo xam ne ay protection la yoo xam ne nit bu jëm ci yow dal ko. Man jotee ma fi woon ak sëriñ.
Waaw waaw.
Mu ne daf may liggéey.
Waaw.
Woo Sénégal ñëpp may leen ultimatum. Ne leen xool leen une semaine damaa yor ay jinne. Sëriñ bi loolu la ma waxoon. Barke Nabil Moustapha ma yor ñetti rawaan. Te boo xoolee jamono boobu bi may wax sax da ngay xam ne kii du man. Te boo xoolee ngoone miy toog ci plateau Feeling Dakar ak bu ma nekkee ci néeg bii.
Ak bii du benn. Du benn.
Xam nga jinne day tàng man fu mu toll ni ñàkkoo de.
Waaw yaa ngi
Ñàkkoo kii ñàkku ma mais jinne yi ba ñu taxawee wër ma damay tàng jër. Ndax dañu la bind ci safara, jinne yi safara lañ. Moo tax damay tàng jër. Sëriñ boobu ba ma joxee ultimatum la ma sëriñ bi jox. Moo lay wan ne rawaan bu lay protéger dafa am doole. Damaa yor ay jinne. Du ma takk, du ma naan te sëriñ du ma jàpp. Te ku jëflanteeg man wala nga tooñ ma.
Macha Allah.
Barki salaatul faatiha da ngay wàcc dama lay fay. Te sëriñ boobu dama koo fay. Sëriñ cuut ilaa yow bi diini dootul jóg. Ndax bu jógatee volcan bee jóg te volcan bi dootul jóg. Ndax bàyyi laay teg na ci loxo.
Lay lay la
Nee naa dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla suñu borom moo leen ko dañuy am protection. Man loolu moom dañoo toog mu toog ma tëdd ba guddi jullil ko ñaari rakka ñaan Yàlla suñu borom.
Ndeysaan.
Ne man bu dee maa tooñ man du ma tooñ. Bu dee maa ko tooñ wala li ñu may waxal ñi am la yal na ma Yàlla yàq, yal naa alku te li muy def yal naa torox ba Sénégal yëpp teg ci seen bët.
Ndeysaan.
Waaye bu dee daf maa tooñ. Ma ne leen lenn rek laa ñaan. Mu ne ma naa ma ne ko dama koy fay. Kenn dootu ko déggati ilaa yow mi diin. Fay ay émetteur am, buddi ay émetteur am. Moo tax ma ne la rawxaan.
Waaw.
Ci boppam. Protection la ci doomu aadama.
Kon da nga jàpp ne Ousmane Sonko même bu dul loolu day protéger ki nga xamante mooy président.
Dafay protéger ki nga xam ne Bassirou Diomaye Faye ay waajuram dañ koo defal loo xam ne ay gàllaaj la. Dafay sangu ci leket. Ñu teg ko ci gën sangu ko protéger ko ndax yaayam bi mu ko ëmbee dañ koo wax ne sa doom ji àdduna bi dinañ ko dégg. Te li ma lay wax noonu te Bassirou Diomaye Faye ay waajuram ñi ngi may dégg ba muy juddu dafa am lu mu indi.
Ay léegi laa.
Bassirou Diomaye Faye bu muy juddu dafa am lu muy indaale.
Ngoone wax de la
Barki Nabil Moustapha moo tax nii lay def ci ko te ay waajuram ñi ngi may dégg te danañ ko seetaan. Bassirou Diomaye Faye dañ koo waajal préparé ko.
Avant muy nekk.
Avant muy juddu te dafa juddu indaale yu bari. Am na yoo xam ne du waxu télé sax.
D'accord.
Waaye ñoom xamoon nañ ne kii du n'importe qui.
D'accord.
Maa la ko wax.
D'accord, comme ni ko Ngoné waxee, xam nga moom bu nekkee plateau ak li nga xamante ni moom mooy fii du benn. Parce que comme ni nga wax fii moom jinne yi moom mooy loolu.
Du benn. Sëriñ yi doon jéem naan dañ may liggéey tey anamu ji sëriñ yi doon wax ne damay rey, rayal ma ay nag yu ñuul, rayal ma ay ginaar, rayal ma lépp.
Dañ lay liggéey, Yow.
Ana ñu tey? Yaakaar naa ne kenn déggu leen.
Dëgg la de.
Te pareeguma te defaguma ko, defuma ko sax retour te damaa am loo xam ne ay gàllaaj yoo xam ne ci kanam dinaa ci ñëw. Mu ànd ak ay xaatim yu am doole yoo xam ne ci wàllum retour lay dellu.
Ci wàllu retour maanaam def mu ñëwaat ci
Waaw, retour delloo loo waay def mu delloo la te ci nagu dëj lañ koy liggéeyee. Maa la ko wax, dama koo am ay retour yu doy waar yoo xam ne dañ koo liggéey xool ko testé ko mi ngi noonu ay retour yoo xam ne yu doy waar. Ci kanam dëgg dinañ ci gën a ñëw.
Nañ ci dugg. Waaw.
Ay béjjën yu doy waar la. Wàllum gàllaaj bu ñuul yoo xam ne ay xaatim la àndal mi ngi noonu. Gis ngeen lii boo xoolee ay xaatim la àndal àll wàllum gàllaaj bu ñuul moom la àndal. Dinaa ci ñëw ci ay retour te man dellooguma ko de. Defaguma ko ay retour de. Gis ngeen ko noonu dañ koo liggéey ci loo xam ne gis ngeen ko mu nekk ay xaatim yoo xam ne yu doy waar ànd ak li nga xam ne ay gàllaaj gu ñuul.
Yu am doole.
Gis nga puso yi retour la. Ñun duñu def, bëgguñu sax ku ñëw naan liggéeyal ma sama wujju, liggéeyal ma sama jëkkëru, liggéeyal duñ ko def. Waaye sañ nañu képp dañoo bëgg bon jeex ci Sénégal, def lu ñaaw jeex ci Sénégal. Képp koo xam ne da ngay def doomu aadama lu bon, liggéey yu bon, xaatim ay korte di liggéey ay nit mu dee, ñu defal la ko retour ci béjjënu nag lañ koy def, nagu dëj.
Yaay nee na la.
Béjjënu nagu dëj lañ koy liggéey.
D'accord.
Kon boobu dinañ ci ñëwaat bu baax a baax a baax.
Dinañ ci ñëwaat. D'accord, gën ko yaatal.
Te dafay am noo xam ne noonu lay placé, noonu lay duggee ci xaatim bi.
Yaay nee na la.
Moo tax ma ne la Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, jàmm rek la ñuy am.
D'accord Ngoné, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax, mais fi ñuy terminer ci wàllu actualité politique bi, Birame Souleye Diop, je pense que ni dégg nga li nga xamante ni waxoon na ko, mu ne woon bu kenn yaakaar ci li nga xamante ni mooy gouvernement bu bees, maanaam ministre yi di ko tuddee ay làmb wala ay xew yu demee noonu. Naam bi mu ko waxee coow lu bari, ñi ci bari sax attaqué ko, ñu nekk ci wàllu làmb ne waru woon wax loolu, waru woon def loolu. Ban jàngat nga am ci lu?